Just a girl and she's on fire.
Bonsoir à tous, heureux je suis de vous retrouver ce mercredi pour beneen émission Seetu bi. Mbokk yeeg xarit yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci seen tur ak seen sant, di leen jaajëfal bu baax a baax nag, parce que guddi gaa ngi xuus te vraiment nelawu leen. Kon damay tàmbale nag ci ki nga xamante ne mooy Omar Pène mi nga xamante ne mu ngi waaj a fêter 40 ans. 40 ans, ça ne se fête pas tous les jours. C'est normal parce qu'on n'a pas tous les jours 40 ans, te vraiment ku dund ba am 40 ans de carrière jar naa fêter. Kon mbokk yeeg xarit yi, encore une fois de plus, jàmm ma leen di Omar Pène di la bëggee, c'est pour vous apprécier.
Yow mi ma tànn ci seen biir, yaa ma xam am sama njëg du yow rekk man mii. Yow mi ma tànn ci seen biir, yaa ma xam am sama njëg du yow rekk man mii. Xam naa su ma doon jaay yaa may jënd, am sama njëg du yow rekk man mii. Yow mi ma tànn ci seen biir, yaa ma xam am sama njëg du yow rekk man mii. Xam naa su ma doon jaay yaa may jënd, am sama njëg du yow rekk man mii. Du sama ñaaw bi.
Alors, c'était le grand Omar Pène. Ah, ñun yéen nañu bëgg, dañ leen di toppatoo comme ci suñu ay doom ngeen. Yéen ba kenn laal leen, man loolu rek laay xaar ba kenn laal leen. Di nuyu nag ki nga xamante ni tey vraiment mooy Demba, le caméraman, le génie des génies. Il est là ce soir pour nous accompagner bien sûr ki li nga xamante ni mooy seetu bi ngir liggéey bi yaaññi. Boo leen dégg caméraman Demba rek, ngeen xam ni mooy borom seetu bi. Alors bu nekkee doyul la ñuy dolli, parce que ñun Omar Pène la ñu wax tey nag. Grand Omar Pène mu ngi woon fi nga xamante ne mooy Bargny, fa la amaloon concert boo xamante ne concert bu doy waar. Mais retenez bien, le 11 bii nii dina jouer fi nga xamante ne mooy hôtel des Almadies, te ce sera entrée 50 000. Grand Youssou dina fa nekk, Thione Seck dina fa nekk ak ki nga xamante ne mooy grand Ismaïla Lo. Ku ma fa dëgg nag ne ma massa. Kon dañuy poursuivre li nga xamante ne mooy seetu bi. Mais avant, mesdames et messieurs, ah, na woon fa woon 300 000 francs à gagner. Demba, Demba, jëlal xaalis bi parce que foog ñëpp gis ko. 300 000 francs, xobet xobet ma compté. Yéen daal bëgg, xaaral ma defee ko nii. Kon Awa Diouf, madame Fall, dañuy wàññi ndoo maak yow. Monsieur Diallo, si vous êtes là. Na nga def?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi naka la? Ah, Ibrahima Ndiaye, fooy wootee? Abidjan. Ah, Ibrahima, naka waa Abidjan?
Ñu ngi si jàmm.
Yow sénégalais nga bu nekk foofu?
Oui.
Wala da nga dem vacances?
Non, sénégalais laa bu nekk fii.
Ah, yow fan nga Abidjan?
Maa ngi am.
Ah, mais comment ça se passe là-bas? Ñun ñu ngi fa woon yàggul dara ak Mbaye Dieye Faye.
Waaw, ça va.
Ah, naka foofu nag, mbaa yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm.
Léegi yow, mercredi bi naka ngay dundee seetu bi sa biir kër?
Ah.
Seetu bi naka nga koy dundee sa biir kër?
Ah.
C'est votre première fois, yaa ngi koy soog a seetaan?
Non, maa ngi koy seetaan ni, mais je n'ai jamais appelé.
Ah, en tout cas merci, ñu ngi lay dalal ak jàmm, vraiment c'est très gentil à vous, monsieur Ndiaye.
Oui.
Alors vous avez un message à faire passer ou je sais pas, benn lépp, comme c'est mercredi soir, xale yi tëdd nañu, ñu def ko affaire de mag.
Bon.
La PA, oh, oui.
Et que tout le monde soit heureux.
Oui.
Voilà.
Wolof.
Non. Ah, ma ne.
Waaw.
Voilà, pour suñu réew am jàmm, am yëpp daal.
Amin waay Ndiaye.
Voilà.
Amin, amin. Mais xam nga lu tax ma laaj la loolu? Dama bëgg nga léebal ma, comme yow yaa nga soog a dugg, xanaa daa nga dégg léebu ñoom Moodu ko yooyu. Tey foog nga may ma benn. Non, même bu dee léebu tubaab sax bëgg naa. Yow may ma benn bu sew rek, ma nuyoo ko gars yi. Est-ce que benn mën na ñëw? Ah, mais monsieur Ndiaye, ah yow monsieur Diallo, gis nga monsieur Ndiaye, monsieur Thiam plutôt, monsieur Thiam xaritu Maya, gis nga tey monsieur Diallo nu mu def, monsieur Ndiaye plutôt. Mais qu'est-ce qui me, monsieur Diallo, monsieur Ndiaye. Alors c'est monsieur Ndiaye qui a appelé et je parlais à monsieur Thiam. Monsieur Thiam, bu nekkee yaa ngi seetaan, gis nga monsieur Ndiaye li mu def, dañ ko ñaan lépp rek, ligne bi coupée. J'espère que dina dellusiwaat parce que vraiment c'est comme ça que ça se passe tous les samedis, tous les mercredis soirs ci li nga xamante ni mooy seetu bi, émission seetu bi nag. Yéen la fi nekkal. Dañ doon compter sànq xaalis, 170 000 francs mu ngi nii. Foog ñuy demaat di nuyu nag biti nga xamante ne moo nekk rajo Top FM. Alors 170, 180, 190, 200. Patrick, ma ñëw rek, xaalis boo koy compter da ngay concentré. 200 ngi noonu, 210, 220, 230, 240, 250. Demba, Demba, pare nga? 260, 270, 280, 290, non 200, man juum naa sax.
En tout cas daal, 300 000 francs mu ngi nii. Compte bi leeral na, mais en tout cas je sais que xaalis bi mët na. Kon bu nekkee da ngeen ko bëgg, 300 000 francs yii xobet xobet la, da ngeen di envoyer clé au 26 4 44. Ce sont les clés du bonheur. Ah, les clés du bonheur nag, TFM vraiment moo leen ko indil. Mais am na ko nekk ci ligne bi, nañ ko dalal ak jàmm. Waaye salaamaaleykum.
Salaam daal.
Soxna si, na nga def? Allo, oui, ça va?
Ça va très koy garder nag.
Nan nga tudd?
Dama koy garder, tur bi moom dama koy garder.
Da ngay jaay tur bi.
Beneen yoon.
Waaw, léegi yow na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va très bien.
Mais est-ce que yëg nga li nga xamante ne mooy clé du bonheur li mu indi?
Waaw, man clé du bonheur bi xanaa doo leen ci boole waa étranger nag.
Waa, gis nga, man ankay ñoom boo kay yéen a ko gën a moom sax.
Nan lañ ko moomee ñun?
Xam nga lu tax ngeen moom ko?
Ah.
Parce que xanaa yow am nga ay mbokk Sénégal?
Amay mbokk.
Amoo fi ay mbokk?
Bañu bu baax ma.
Mais xanaa sa mbokk yi nag yow di leen yónnee xaalis, est-ce que doo leen yónnee xaalis des fois, sa mbokk yi?
Ah.
Sa mbokk yi doo leen yónnee xaalis?
Bañ a yónnee.
Mais léegi au lieu nga leen di yónnee xaalis nag, da nga leen di jëndal crédit, jox leen téléphone, ñu yónnee message.
Nan laa koy jëndee? Damay jënd crédit par internet xanaa.
Exactement, kenn joué la, bu la ko gañalee mu yónnee la ko.
Du noonu?
Mais noonu la.
Wala ñu bàyyi ko fa rek.
Ba pare xam nga lu neex.
Ah.
Xam nga booy tukki da ngay wuti clé du da la indil appartement bu grand standing boo xam ne pare na ba pare. Déggoo ma de.
Dégg bu baax.
Grand standing boo xam ne pare na, indil la oto benn Peugeot 3008, indil la benn scooter. Loo waxati?
TFM rek moo ko mun.
Mais yow gis nga ñun tamit ma wax la dara ba pare direct bi chaque semaine bi tam, loo wax ci loolu?
Yéen koy zéro faute, déggoo lu ma leen wax.
Mais ñëwal ci loo ñu xamal.
Ah, man damay ñëw fii. Man d'abord dama kontaan parce que
Ndeysaan.
Bi ngeen nekk xale jeune am bi ngeen def société boo xamante ne nii.
Dëgg la.
Bari ay xale yu baax.
Ndeysaan.
Pare professionnel.
Kenn gënu la.
Manière incroyable, franchement maa ngi leen di féliciter bu baax.
Ndeysaan.
Encore une fois de plus.
Merci.
Tout simplement bon.
Merci, merci, vraiment.
Defoon ni moom.
Mais kontaan naa ci yow.
Kenn dootul lakk sa bopp.
Ndeysaan.
Kenn dootul chômer.
Ndeysaan.
Da ngay jël état di ko dosé, ñooy topp léegi ci ginnaaw société yi di daw seen
Mais dosé ay.
Xam nga li ma lay wax.
Dégg naa la bu baax.
C'est souvent, mais dama ko parce que dama man jeune laa comme yéen.
Ndeysaan.
Mais dama gëm man jeunesse bu bëgg liggéey, gëm liggéey.
C'est important.
Parce que bu ñu xoolee exemple ci yow.
Ndeysaan.
Ak ci ñeneen ak ñeneen. Taar du wëy. Mënta ñëpp dañuy def erreur bu ñu nekkee jeune, def nañu ay erreur et tout. Mais mieux vaut tard que jamais. Nga ñëwaat jàpp am sa liggéey, liggéey sa liggéey, respecté li ngay liggéey, parce que tamit beauté du kii.
Tout à fait. Dëgg la, la beauté éphémère, temps la rek, après day jàll. Tout à fait.
De vous tutoyer, dans 10 ans da ngay gën a chaud, gën a rafet.
Wax nga dëgg.
Da ngay xam nga li ma la wax.
Dëgg la.
Jàpp ci liggéey bi, maa ngi di encourager vraiment yéen ñëpp ngeen jàpp ci liggéey bi ñu nekk, surtout ñi nga xam ne ñun duñ leen gis ci ginnaaw aussi xama.
Ndeysaan.
Leen di féliciter parce que professionnalisme 100%.
Merci.
Pour ne pas exagérer.
Sa teewaay am na solo.
Je vous encourage et dites-moi, damay pare que di nga am jëkkër.
Déedéet.
Ah.
Célibataire laa de.
Yow kon kaay ma mel ni.
La ñeme nga wujjeeg man?
Ah.
Ñeme nga ñu Ñeme naa la.
Du ñu. Sax dañuy nekk ay sœur.
Mais est-ce que ñeme naa la, chérie, yow tamit?
Ah.
Mbaa doo toog ba guddi di ma ñoppati?
Dama koy wutal beneen jëkkër.
Déedéet, waa amul benn problème. Man daal bu nekkee doo ma ñoppati, mun naa ñëw topp sa gannaaw, loolu dara.
Tapet laa man moom, tapet laa, aw ma problème. Dama
Waaw, man tam tapet laa, amul problème. Kon vraiment.
Franchement
kon suñu alaaji bi dina am jàmm.
Mais quel que soit le jëkkër, quel que soit ses moyens, jàpp leen ci seen liggéey, ngeen liggéey, parce que jamono bii ñu nekk, góor yi ñu gën a respecté mooy ñu am seen liggéey.
Waaw, dëgg la.
Waaw, nee leen jàpp. Man je n'ai que 30 ans, xam naa maa yoon ni tay maa am 30 ans rek laa am.
Ndeysaan.
Ay dégg, mais dama bëgg ñuy liggéey, damay topp ci ginnaaw nit yi, liggéey leen.
Dëgg la.
Man nii laa bëgg franchement.
Merci.
Maa ngi di encourager ñëpp, Bijou, Zeyna, tout le monde.
ñoom Caat, ñoom Mado, xale yëpp daal.
Boubacar moom dañ koy bàyyi ak Yàlla.
Ndeysaan.
Nit ku baax.
Kooku dafa baax, ñun ñëpp nag moo ñu coaché.
Allô? Oh, alors voilà, moom dem na, mais c'est dommage hein, parce que waroon na fi toogaat ba ci kanam ñu mën a waxtaan, parce que genre bi ba pare su ma xamoon benn synonyme wala benn ay waay Patrick, ay waay moo bi pseudo, benn pseudonyme boo xamante ni moom laa koy tuddee, dina ma neex, parce que tamit sa teewaay ak sa participation neex na ma ci biir seetu bi. Kon j'espère que ce ne sera pas la dernière fois bi ngay wootee ci biir TFM. Maa ngi lay jaajëfal ci sa encouragement ak tam li nga xamante ne mooy tey mercredi soir nga waroon tëdd tëddoo di ñu bëggee. Kon yow tam ñu ngi lay bëggee ak li nga xamante ne mooy vidéo bi Patrick tal tànn nañu di souhaiter tamit un joyeux anniversaire à Omar Pène. Omar Pène comme ñun la wala ma sant bi sax, jox ma sant bi.
Non, Ñang laa sant.
Naka?
Ñang.
Ñang. Kon monsieur Niang rek xam nga sa bopp.
Waaw, voilà.
Mais kontaan naa, monsieur Niang, na nga def?
Waaw, sant Yàlla bu wér.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, alhamdulilah.
Waa léegi yow lan nga wax suñu partenaires yi, loo leen di wax ci biir seetu bi?
Bon, pas grand chose, pour passer un message.
Waaw.
Pour sama jabar quoi.
Ah, sa jabar nu mu tudd?
Non, dama koy leb tur bi.
Ay ca bokk, wasalaam, ñu ñëw.
Waaw.
Lebal naa la ko.
Mooy loolu quoi.
Waaw.
Bëgg naa ko wax, bëgg naa ko bu baax, maa ngi koy déggee quoi.
Oh, kon daal yow da nga doon def un message d'amour à ta femme.
Voilà, effectivement.
Macha Allah, wax ko lu la neex, ubbi naa la ligne bi pour yow. Alors voilà, madame Thiam, madame plutôt, dégg nga li nga xamante ne la monsieur Niang wax, nee na bëgg na la. Kon nag madame Niang, Yàlla nga ko sëyal, Yàlla bu leen cat dugg, ngeen am ay doom yu barkeel. Ngala nag vraiment ñun bu ñu rusloo, parce que la première personne à faire une déclaration d'amour hein. Kon kooku nag vraiment ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kon am na ko nekkaat ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Banjul. Maa ngi wootee Banjul.
Ah, waa Gambie nag tey yéen moom émission bi.
Woote woon naa la, nga ne dégg ma woote. Maa ngi tudd Pa Adams.
Yaa tudd naka?
Pa Adams.
Pa Adam.
Waaw.
Ah, Pa Adam, Pa Adam, na nga def?
Maa ngi fi nekk ndey la.
Pa Adam, bi mooy sa ñaareelu woote.
Waaw.
Waaye ndeysaan, des fois tur yi dañuy bari ba tem ma tëb kenn.
Waaw.
Wax nga dëgg, na nga def?
Sant Yàlla.
Naka waa Banjul?
Ñëpp a ngi fi.
Mais mbaa mën nga lépp?
Ah, mënuma lépp de.
Comme baxa yokko dem na bàyyi ma kay, tey yéen dama leen tàmmal lu neex.
Waaw.
Lu Kon kay, kon tey nekkal sama partenaire en attendant monsieur Thiam.
Waaw. Waaw.
Ah, foog nga am bu sew rek booba may, wala nga wax ma tey lan nga may indil ci waxtaan bi nga nekkee temps wu booy li si daan wax, lan nga daan def li nga xamante ne vraiment tey nekk nga mag dootoo ci jaaraat.
Ah, time bi ma nekkoon àll dama doon dem baali de.
Ah, baal moom kenn ak ayow ko moom.
Doon dem baali tamit jamono Tropicana.
Ah, da nga doon dem ay baal.
Waaw.
Da nga daan dem yow kese wala ay daan àndal?
Non, man kese, xarit.
Xarit yu góor?
Waaw.
Wala yu jigéen?
Yu góor. Waaw.
Ah, kon baax na.
Waaw.
Après loo leen doon def?
Ah, dañu dem rek ci ca ba waaye nit si waat.
Ah.
Waaw.
D'accord, li nga nekkee xale, lan moo la gënoon marqué ci li nga xamante ne moom nga def, ak lan ngay wax tey génération bi nga xamante ne ñu ngi fi tey di leen déglu ci seetu bi?
Well, maa ngi leen di wax ne ñu toppa si ñun suñ tànk lu baax luñ doon def.
Ndeysaan.
Waaw, parce que tey mooy doon xale yi tey mooy doon magi ëllëg.
Dëgg la.
Waaw. Suñ toppee si tànk baax de dinañ roylu si lu baax.
Dëgg la. Yow léegi lan nga def loo xam ne rëccu nga ko bi nga nekkee xale?
Waaye mooy ko baax def yu bari yi ma waroon def, te gis naa ne loolu daf ma waroon naa passé fu ma nekk nii.
D'accord, yow léegi baal yi nga doon def bu doon démb, mais tam baal bokk na ci, je veux dire jeunesse se fait tam, c'est vrai, sous la crainte d'Allah, mais tamit ci ay fo tuuti daal, bañ a déborder. Baal, je crois que warul aay de. Ah tiens, bon voilà, bu nekkee yéen a ngi seetaan tamit, mais joyeux anniversaire à tonton Kamou Seck nekk fii ci TFM di fêter anniversaire am tey. Kon Kamou, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, di la ñaanal wér, ñu ñëpp tamit ñu fekkee ko ba nga fêter say 130 ans. Kon Kamou Seck, di nuyuwaale tamit Binta Chéri Florent nekk ca Sami ba tey, c'est ma sœur à moi, Binta Touré, elle fête aussi son anniversaire. Ñëpp a nga fa woon, mais bon, am na ko nekk ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Salaam soxna si.
Waa.
Noo def?
Ça va, c'est monsieur Thiam wala damaa juum?
Moom la sax de.
Ah, monsieur Thiam, gis nga bu yàggee nag ma xàmmee sa baat. Dama dem ba si yàgg ma ne non, comme xaw ma kan la, naa calme, mais bi nga nee soxna si, ma ne non, kii mel mi la. Monsieur Thiam, na nga def?
Surtout man dama bëgg sax instant yii nii Baaba Maal nga ma tegal ko.
Ah.
Ma ne instant yii nii Baaba Maal nga ma tegal ko.
Lu ma la tegal?
Ma ne Baaba Maal boobu may gis noonu neex.
Baaba Maal boobu nag, mais boo buggee sax mën nañ ko arrière de comme ça Patrick laay wax na ko pause rek bu nekkee moo la neex.
Yii moom may daaneel kay.
Mais comme bu nekkee Baaba Maal bi mën nañ ko pause, bu monsieur Thiam coupé rek nañ ko enchaîner waat.
Dëgg la.
Ko neexee nag, lu ko neex lay def, monsieur Thiam.
Waaw, maa ngi nii rek di ñàkk.
Mais bëri passé maa ngi doon xalaat sa woote pour nga wéttali ma, mais da nga coupé rek di gàttu ma la.
Dëgg la, dëgg la.
Ana ñoom Maya, tout le monde va bien?
Xaw naa leen gëj a gis nag quoi, instant yii maa ngi toog sama doom quoi, ñu lay seetaan quoi.
Ah d'accord, sa doom nu mu tudd plutôt? Bon, tur bi xam naa tem nga leb ko, mais nu mu, il a quel âge?
Non, dinaa la ko fas, dina wax ak yow.
D'accord, kon passe ma ko.
Wallaay.
Allô?
Oui, bonsoir.
Ça va?
Ça va très bien et vous?
Ça va.
Vous avez quel âge?
Je te passe mon père.
D'accord, y a pas de problème. Allô?
Waaw.
Oui, monsieur Thiam, moom ñaata at la am?
Waaw, 9 ans la am de.
Ah ndeysaan, elle a l'air timide hein, elle a l'air très sage ndeysaan.
Xaw na nag, dafa xaw a gémmantu quoi, loolu moo tax.
Ndeysaan, dafa xaw a gëmmentu, oh là là, mais c'est bien, kontaan nañ quand même ci moom. Ba pare di la bëggee yow tamit, parce que tey émission bi nekkatul sama bos mais sa bos la, ndax saa yu ma koy commencé, que ma wax ko wala bañ ko wax, sama xel day dem ci yow.
Dëgg la, dëgg la.
Vraiment merci beaucoup monsieur Thiam ci sa contribution. Ndeysaan. Ana ñoom Maya nag?
Non, gëj naa leen gis nag, gëj naa leen gis.
Ah Mais nuyul ma leen ñoom tamit, foog ñu ñëw tam daje bi neex.
Amul benn problème naa leen ko.
Seetu bi foog gars yi di def ay retrouvailles di ko xaar.
Mais ana sa waaye moom dafa daw temps yi quoi.
Mais wuy ma, moom daal mat lu mu si mën.
Man lay daw.
Mais yow bi nga woote ba tey nag dala ragal.
Ne ko nag man maa ñëw ba foofu jël si ko.
D'accord, ça me fera plaisir inchallah. Yow daal na nga ñëw jël si ko. Mais est-ce que dégg nga ni, ah monsieur Thiam?
Kii nag maa ngi soog a taal télé bi quoi.
Yaa ngi koy doog. Alors voilà, tey dama indi benn waxtaan bu ndaw parce que tamit ñi seetaan seetu bi bëri nañu. Des fois gars yi lépp c'est bien beau, mais tamit dama bëgg des fois ñu jàllale message. Par exemple tey li nga def loo xamante ne boo doon bi nga nekkee xale def nga ko, bu doon tey doo ko def, ak loo xam ne moo la gën a marqué temps booy. Allô? Ah voilà, alors monsieur Thiam, ñu ngi lay jaajëfal, merci beaucoup à vous, merci aussi à votre fille et di nuyu tamit sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk Seattle, association sénégalaise bi nekk Seattle, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Vieux Ndiaye, sama oncle boobu, maa ngi koy jaajëfal, nekk te Washington. Di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy Aïda Meng, chéri Abdoulaye, te New York, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon voilà, bu nekkee Baaba Maal bi pare na rek, Patrick, ñu dem seetaani ko, may ko monsieur Thiam avec sa fille, dellu si waat ci kanam ci biir seetu bi.